Bismillahi irrahmani irrahim. An Abi Mas'ud, jëlee nañ ci àndandoo Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dàkkantale Abu Mas'ud. Turam mooy Uqbata bni Amr al Ansaari, ci waa Ansaar la bokk, al Badri, ci ñooñ Badar la bokk. Loolu nag am na ko wuute, am na ñu saxal ci boroom xam-xam yi ne fekkee na xaswatu Badr, am ñu ne déedéet fekkewut ko, waaye dafa wàcc rek ci am ndox mu nekk ci barab boobu ñuy wax Badr. Radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonantu sallallahu alayhi wa sallama wax na ne inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati luula ida lam tastaxi fasnac ma chita. Inna mimma adraka annaasu, bokk na ci li nit ñi jot, min kalaami nubuwati luula, ci waxi yonantu gu njëkk ga, ida lam tastaxi, soo xamut kersa, ida lam tastaxi, soo rusut, ida lam tastaxi, soo xeresut, fasna ma chita, defal lu la neex. Rawahul Buxaari. Xadis ji file nañ ko ay firi. Ida lam tastaxi, soo xamut jom, fasna ma chita. Ida lam tastaxi fasna, ñëw na it ida lam tastaxyi, istaxya yastaxyi, inna Allaha la yastaxyi min alxaq. Ñëw na it fafal ma chita au lieu de fasna. Maanaa sama borom tabaraka wa taala dana digale te fekk dafay tëkku. Mu mel ni loolu la jëfandikoo fii ci làmmiñu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dana wax ci suratu Tafsil: i'malu ma shi'tum, def leen lu leen neex, fa innahu bima ta'maluna basir. Waaw, xam leen ne Yàlla ngi leen di gis. Fii it yonantu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax nit ki su fekkee ne amoo kersa, defal lu la neex, sa borom dana fayanteeg yow sa jëf. Wala sax dafay xabaare ne ku amut jom moom lu ko neex rek lay def, ku amut kersa dana def lu ko neex. Maanaam foo fekk kuy def lu ko neex rek mooy dafa amut kersa. Kon xabaar la, ndax yonent dana wax: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Ku ma fenal te tey ko, na préparé da dëkkee barabam safara. Maanaam préparé na, dëkkee na barabam safara. Faqad tabawwa. Ñu ne sax Imaam Ahmad bokk na ci ñuy tànn firim ñaareel mi, waaye ñaar yëpp nag mën naa ne. Am na sax ci borom xam-xam yu ne déedéet, xadis yi dañ koy bàyyi ci zahiram, amrun la ala zahirihi. Maanaa ida lam tastaxi, soo rusut, fasna ma chita, dafa lu la neex. Su fekkee ne li nga nekk buñ la ca fekkoon doo rus ndax bonut, rusuloo it sa borom di la gis ngay def loola ndax bonut, kon nag continuer. Waaye firi mu njëkk ma dafa mel ni moom la ñu bari gën a tàmm. Bii nag dana dellu si ci laajal sa xol, looy def rek laajal sa xol, ndax tey jii buñ la ci koy rus ci gàdd gi fekkoon doo rus, bu la ci nit ñi gisoon doo rus, rusoo sama borom tabaraka wa taala di la xool nga koy def, nga xam ne kon lu baax la. Wala ku Yàlla dindi loolu ci xolam dootul rusati. Waaw, jom ku ko Yàlla dindi ci xolam lu ko neex def. Moo tax kersa lu am solo la.
Lu am solo la. Yonentu sallallahu alayhi wasallam gis na ku yedd mbokkam, ndax ne ko yow da nga bari kersa ba mu ëpp. Yonentu ne ko daahu bako fa inna al xayaa min al iman, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dana wax ci beneen xadis Buxaari ak Muslim, alxayaau laa yati illa bi xayrin, kersa du ñëwee lu dul yiw, du ñëwee lu dul yiw. Benn nitu Yàlla nee na kersa tax na 40 at mënuma def bàkkaar. Mu ne ba Yàlla warsagal ma wara, muy sàmm. Ndeysaan, xam nga wara moo gën a foor bàyyi bàkkaar, moo gën a foor zuhd, parce que ki bàyyi bàkkaar def na lu baax ga, waaye ki nga xam ne dafa bàyyi yenn ci yu daganam yi ko Yàlla daganalal ngir bañ a yegg ci frontière boo xam ne mën naa amu dugg fu mu warta dugg, ko koy wara mooy sàmm. Wax dañ ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dana dénk benn waay ne ko istaxyi min Allahi kama tastaxyi min rajulin min saalixi ashiratika. Ni ngay rusee kilifa ci sa gañoo gi fekk la ngay def loo warta def, mu ne seetal Yàlla booy def loolu, xam nga ne Yàlla moo ëpp ku ñuy rus ci àdduna, Yàlla la ëpp. Borom xam-xam yi danañ wax ne xol bi su seedoo melow màgg yi ñeel Yàlla, seedu melow taar yi ñeel Yàlla, xalaat xewal yi Yàlla xewale jaam bi ak gàttañlu gi jaam bi gàttañlu ci sant ko, dana tax jaam bi rus ba dootul mën a defati lu mu warta def ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Te fuñ nekk nag ñu ngi ci kanam borom bi. Ñu ne it di setantal ngëneel yi sama borom ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam tuddal kersa, dana dimbale nit ci mu melowoo melow kersa. Ku seetlu yool yi yool muy fay gim ci tudd, dana dimbale nit mu jéem a melowoo melow kersa. Ànd ak ñu baax ñi it dana jural nit kersa. Di xalaat tamit yi nga xam ne mooy juddoo ci kersa, na personnalité bi muy jox nit ki ak transformation bi muy def ci nit ki, dana tax nit ki jéem a am kersa. Am na sax bu gën a wàcc boobu, waaye terewul mu baax, mooy kersa dafa tax nit ñi dañ laa jox cër, ay tax doo mën a def lu bon, bu ko defee nit ñi duñ la sikkal, duñ gis sa ayib. Abu Xaatim nee na inna al mara ida ishtadda xayaauhu saana wa dafana masaawihi wa nashara maxaasina. Seydina Umar daan na wax ne man qalla xayaauhu qalla warauhu, ku kersaam néew sàmmam néew, te ku sàmmam néew xolam dee. Wa man maata warauhu maata qalbuhu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne moo gënoon a am kersa jànq bu ñu mayegut, jànq bu nekk ci bergendam nga xam ne rus na sax nit ñi gis ko. Ci jamono bi jànq di am kersa, yonentoo ko ëppoon kersa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kersa li muy baax baax ci jigéen la gën a baax. Góor ga nee na zeynul maratil xaya, jigéen taaram mooy kersa, wa zeynul xakimi sum. Waaw, ki nga naka la tuddati, ki am xel, sage, taaram mooy noppi, sumt. Waaw, zeynul xakimi sumt, ku la ëpp li muy nopp rek moo la gën a am xel. Yal nañu Yàlla may Yàlla ya rabbi. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi wa sallam, amin.